Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Jaaykat yi drogue yu takk der yee ca port mbaalati na saxal seeni pexe. Observateur ne 120 kilo yu cocaïne nañ tegati loxo ca portam Ndakaaru. Drogue ba ñu ngi ko fekk ci bato bi di Grand Nigéria, di gaal genn gi douane bi fekkoon ci weeru juin wi romb 798 kilo yi cocaïne. Le Quotidien xamal ñu ne 120 kilo yi cocaïne yi ñu jàpp nag démb, valeur um 9 milliards la ñu tegal ca. Moo ne 6 weer ci ginnaaw rek bato benn bi jàppoon nañ kooku drogue. Libération leeral ne bato bi ma nga fa woon ñu daal di teeral ca port ba. Yeneen ni gëstoo may ñu fekk drogue ci système ventilation ba. Coowal taalibe yi ak seenug nekkin jiboti ak paatuk benn taalibe bu tolloon ci 11 ci at ca Linguère, ci dëkk buñ naan Rawdu Rahim. Moroomu taalibe beneenam di ku toll ci 15 at ñu ne daa leen surveiller moo ko dóori yat ba mu faatu. Sëriñu daare ba nag nekk fa woon. Libération xëyee nataalub taalibe bu tumburanke lool ak pot baag yëre yi doy waar. Ci yéenekaay bi ne tous coupable, ñëpp ci am wàll Sénégal ci boobee nekkinu taalibe yi. Yéenekaay bi ne 2017 ak léegi 17 taalibe yu nu fi boom ginnaaw fitna wala càggante, 61 yeneen yu nu fi mitital ak siif ak yeneen. Waa Grand Place ne ñenn ci askan wi nag léegi la ñu bëgg mooy yoon di jib ci mbir yi, ndax woowewu nekkin day faral di bàyyi mandarga yu bon ci xel ak yaramu gune yi. Penc bi nag ak fan yeeg xibaar yu neex a di ci wàllu nit ñu ñuy rey ci anam yéeme. Observateur xëy gëstu ci li waral léegi Sénégalais bi doon ab reykat. Yéene kaay bi xëy gëstu ond ceeki boroomi xam-xam, sociologue bi di Kali Ñang moom ne naam du fi lu bees ci penc mi, waaye dafa takkarnaase, ndax nag penc mi di bu Sénégal dañ fay néewal lool wàllum violence, moo xam ci jëmm wala ci wax yépp ci njaboot gi. Ca foofee nag la ji yi di faral di juddoo. Leneen lu mu jàngat ne mooy jur fitna ci penc mi fii Sénégal, di ñuy génnee kaso ca duñu mujj jotaat seeni place ci biir penc moomee nga xamante daf leen di faral di beddeeg yeneen, tax ñenn ci ñoom di faral di delloo buum ca boy boy ga. Criminologue bi di maître Papa Kali Niang moom la mu gis mooy ci xeex beeg wàllum violence, kilifa yi Sénégal dañoo jiital saret ba fas wi soog a ñëw, ndax jaamaarloo gi rek la mu gis mu nekk saay-saay yi, maanaam jiital répression ak police, gendarmerie wala yoon ak daanam. Ci loolee daam lu ko jiitu, maanaam fexe ba rey jàngoro ji ci ren ba. Dañuy des ak Observateur ak lu ñeel boomuk Njóoba Sekk ca tableau SIPS. Yéene kaay bi ne enquête kat yi ñu ngi wéyal déglu gi, ci sax déglu nañu way juru soxna si. Observateur ne jamono yi enquête kat yi ñu ngi wër bu baax nag kii Njóoba Sekk daa bëgganteel. Les Échos ne mooy ki njortu yi ñaaw yëpp gën a tegu nag ci moom, ndax boobaak léegi daf ne mes, kenn mënu ko jot fenn ci ñaari numéro téléphone am yëpp. Laas ci gëstoom ginnaaw autopsie bi yeggee ñu ne moom Njóoba Sekk aw lor la faatuwaale. Wàllu yoon, Guy Marius Sagna ci kaso bi ba tey. Moom Guy Marius Sagna nag, ay kàddoom ci Les Échos, mu ñaawlu prison ba ñu ko dugal, mu ne ci nga xamante ni ñi ñu tegi daan bu nuppi lañu ko jagleel, teg ca dëkkal ko ci quartier bu nu jagleel yi terroriste. Ci 2 weer a ngi mu ne juróom-ñaari visite rek la am ci dossier boo xam ne flagrant délit la, waaye mu ne ñi foog ne ak kaso bi mën na tax ñu briser ko yeneen, du ñu wér, ay kannasu lañu. Sénégal di fàggandiku ci jàngoro coronavirus gi, xeetu grippe bu bawoo ci Chine. Enquête ne muy ci aéroport AIBD di ca port ak frontière yi, fu ne teg nañ fay matuwaay. Jëwriñ ji di Moïse Sarr ñu dénk ko Sénégalais yi fare bitim réew ne 11 étudiant la Sénégal am ca Wuhan, ca kenn ci ñoom berunu ko. Amul it doomu Sénégal bu ne ca Chine bu jàngoro ji jàpp. Sénégalais yi fare réewum Turquie moom, 1500 ci ñoom dinañ ami kayit. Président Recep Tayyip Erdogan ko dige ci ngan gu mu fi doon amal Sénégal. Ñu jàngi ko ci La Tribune. Yéene kaay bi ne moom jiital Turquie, fa mu bëgg a yóbbu nag jëflante gi ci wàllu jënd ak njaay diggante Sénégal ak Turquie mooy ci 1 milliard yi dollar. Wàllu coopération, Le Soleil ne juróom-ñaari accord yu bees nag signé nañ ko diggante Sénégal ak Turquie. Sud Quotidien wane nataalu président Sall ak président Erdogan, ne yëf yi ci baral lañu ko defee di fast track. Juróom-ñaari accord yu bees, 1500 Sénégalais yu Turquie joxe kayit akuk déggoo ci wàllu gis-gis diggante ñaari président yi ci tolluwaay la ci Libye. Wàllu lamb, Record xëy ak waxtaan wu ko Balla Gaye 2 beral. Décédé mu ne benn défi ci lamb ji du bëri nag ba 45 at, jamono yi mu ngi ci dig digalu 33 jàpp 34 at. Balla Gaye 2 ba tey ci waxtaan wi Record ne mbër moo gis nag daa am njëgam. Yeneen am solo lool ci waxtaan wi, ci mel ni ci misaal digganteem ak Bombardier wala Modou Lo, yooyu yëpp Balla Gaye 2 dikk na ci lu yaatoog Record. Sunu lamb moom xëy xamal ñu ne ngir dajeek Balla Gaye 2, Boy Niang 2 staffam dañoo lànk 50 millions ñu ñu tegoon ci taabal ji. Tafa Kanji yore wàllu communication Boy Niang 2 ne fixé nañu seenu prix ca Jamaïcain mun na dem waxtaan ak waa Balla Gaye 2, ca yaakaar na ni dinañu jubo.